Man sama problème mooy li ma mënta comprendre seen mag ñu baax ñi ñu Yàlla jox la moo tax mënoo leen a supporter.
Dellu leen ginnaaw.
Waaw.
Dañ leen di nax. Bàyyi leen yaakaar nit.
Mais kii, est-ce que ça va?
Nit kenn du ko yaakaar.
Eh.
Nit kenn du ko yaakaar.
Yow lan moo tax nga ne nit kenn du ko yaakaar?
Yàlla joxu la garanti ne la am na dara fa moom.
Loolu moom boo ko waxee mën na la nekkul dëgg, parce que am nañu Yàlla jox garanti ci kaw suuf. Te yow boo waxee nit kenn du ko yaakaar, kon waxaale nga ne yéen bi sax kenn du ko yaakaar.
Muhammad sax kenn du ko yaakaar, sallallahu alayhi wa sallam.
Yow Omar Sall, nga ne yéen bi sax kenn du ko yaakaar.
Ma ni Muhammad kenn du ko yaakaar.
Yow lan moo tax nga ne yéen bi kenn du ko yaakaar?
Mbindeef la.
Kon yéen bi doon mbindeef moo tax kenn waru ko yaakaar.
Mbindeef la.
Mais pourtant yow Omar Sall, yaakaar nga fi mbindeef moo xam ne yéen bi ko gën a fort.
Yaa ñeme Yàlla te mën a kàcc.
Yéen a jum wala nga ne man maa ñeme Yàlla?
Te mën a kàcc.
Omar Sall, bala ngaa weddi, est-ce que doo vérifier ba noppi rek? Kii dafa mel ne li wax am na fu mu ko teg de.
Billahi wallahi waxul dëgg.
Ah.
Billahi ladi laa ilaha gayru te war naa tuub.
Ah, sama waa ji itam nag, bu fekkee ne li nga ko wax la moom, war ngaa tuub de, ndax tooñ nga ko. Fii moom ay tuuba ki jégalu mënu fi am, parce que nag damaa yor sama preuve.
Wallahi ku ma waxal lu ma waxul.
Non, yow na sa xol sedd, insha Allah rabbi kenn du la fi waxal lu waxul. Lépp lu ñu fi waxal rek day fekk yaa ko wax. Nan seetaan vidéo bi di ñëwaat.
Taw bi bëri na, mujj naa xaw a nekk mbugal ci nit ñi. Mbedd yaa ngi yàqu, tëli yaa ngi yàqu, kër yaa ngi yàqu. Te wallaahi gouvernement bi ma gis yaakaaruma dinañ ko def. Waaye nag ñu wax président ne ko bàyyi ñu xel, bàyyi xel nit ñi, dangaa jiite nit ñi. Moyen bu amee boo mën a dimbalee nit ñi ndox yi génn ci sa rôle la bokk. Ñoo ngi la koy ñaan yow président, ñoo ngi la koy ñaan. Kër Massar sonn nañ.
Eh, ndaka mu te yaa bàyyi ko ma tegaati la ko.
Non, mën nga couper parce que bu dee actualité rek xam naa ko fu mu ne nii.
Ah, pourtant moom ngaa bàyyi rek ma tegaatal la ko de pour mu gën a leer.
Non, jaru ko.
Mais léegi noo gisee vidéo bi?
Dama ko xool, dama rus.